Malick Sy, ñu ngi la koy jaal bu baax a baax, Sakho Elimane.
Maa ngi delloo njaal, waaye di joxe njaal pour plus particulièrement que Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Waaye nag perte la pour Sénégal yëpp.
Sakho.
Perte la pour ummatul islam yëpp. Perte na sax pour ñi nga xam ne bokkuñu ci l'islam te am cofeel ci Pape Malick. Pape Malick dafa neexoon a sopp ci gis-gis, ci jëmm, te boo ko xamul woon, boo ko xamee ci saa si nga sopp ko. Pape Malick buy wax ak yow sax nag, ndeysaan, fa tabaarakallah san xaal, ñaari loxo yi lay teg ci sa kaw mbagg. Jàmm sante bu neex.
Wallaahi.
Te kat daf di jëmm joo xam ne ji li mu dox diggante gàcc ak doomu aadama kenn xamul lu mu toll. Xaalul nga di ko tawat dara, boo waxee rek mu ne la ñëw fa. Man daf naan jàmbulul joxe dara nga, moo tax duma sawar ci say mbir.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dina kaf ak yow, dina rey ak yow. Gàmmu Tiwaawan li muy xat-xat, bu ma dugg see mu ne ana Mbay Saaxo, yéen ñaar ay jaam yu dul joxe dara ngeen, ay sang yu dul joxe dara. Nekk nit koo xam ne man teel naa koo xam parce que fekk naa ko Libreville jamono yu yàgg ya. Waaye masul sopp nii rek la masa mel.
Wallaahi.
Baax, woyof, bu àndeek yow, bu fekkee ne bitim réew la ngeen fekk fa ay nit yoo xam ne que yaay wax mooy kan, waaye moom du wax mukk boppam. Fala tuzakku anfusakum googu daf ko appliqué ba mu jeex. Xam naa nag ne bi ñuy wane bu yàggul mbiri mbas mi ak façon effort bi mu ci def ak di raxas loxo yi na mu doon wane.
Waaw.
Wéet naa fekk moom ci diggante bi. Ma ne ko sëñ bi, man li ma gën a jaaxal ci mbir mi mooy bu guddee boo taalee sa faar ci sa faaru ot, faaru kër pour xool sa diggu kër. Bu ponkal ne cëpp ci kër gi te masque wu, police ngay woo. Ma ne ko léegi bu ponkal ne cëpp ci ëtt bi te masque wuwul, police ngay woo. Ma ne ko changement yu gaaw yooyu jaaxal na ma.
Wallaahi.
Ma ne ko beneen bi ma jaaxal itam mooy am naa góor goo xam ne gi ci sama jumaa daf ndaat bëgg rëy nit ñi ak defal leen sàppe yi. Defal leen sàppe yi, bi ñu reprendre ñama ñu la wax waxu sàppe. Ma ne ko yu mel noonu yi ma tiital. Waaye moom ndeysaan lépp loo ko laaj loo xam ne dafa jëm ci diine jaral na ko fanaan ci biti. Ku bëggoon askanam la, ku bëggoon kër Seydi Sëñ Babacar Sy la, waaye ku bëggoon Sénégal yépp la. Boo daje woon ak moom kër Sëñ Touba da ngay defee ne fi la bokk. Boo dajee ak moom kër Maam Limaamu Laay da ngay defee ne fa la bokk. Boo dajee ak moom Xaadiriya da ngay defee ne fi la. Moom daal nitu lislaam la, soo xam ne si nitu jàmm la nag. Ñu ngi koy ñaanal yàlla.
Amiin, allahumma, wallaahi.
Yàlla defal ko noflaay gu mag a mag. Am nañ ci njort nag, parce que yàlla boo jàngee mulkiis dafa wax ne xalaqal mawta wal xayaata. Yàlla def na nag, xam nga àddina bi li ëpp ci ñoom, ni ko Pape waxee léegi, gëm nañu dee, ragal nañu dee, waaye dekki lañu nanguwul a gëm ba tey. Te problème baa ngi foofu ci problème mu dekki googu. Pape Malick boo toogee moom li ëpp ci li mu lay waxtaanal, daf lay waxtaanal dekki ba nga delloo si mu soog la waxtaanal dee.
Wallaahi.
Pape Malick nit la koo xam ne kii lu mu xam ci yow, bu fekkee dafa xam ci yow bi nga laata dugg sax ne nit ku mel na la nga nit ku mel na la, wala da nga ñëw pour nax ko, bala nga kaa nax moom mu jox la li nga koy naxee ba pare. Pape Malick du xaar nit ci soxlaam, mën na am sax mu dégg ko ba pare woolu la ne la jaaral kër ga. Boo fa jaaree mu defal la loo xam ne da ngay foog ne Pape Tafsir mii fi jógee barki Dembo Ndiaye.
Ñu ngi la koy jaal bu baax a baax.
Cofeel gi mu am. Ñu ngi leen di delloo njaal. Yow mii lañ ko war a jaal. Ñu ngi koy jaale xalifa bi, Sëñ Babacar Sy Mansour. Xam naa ne yu bari yu tegandoo teg na ci kawam.
Wallaahi.
Waaye moom yàlla dina ko jox xolu muñ ak xolu géré. Ndax sama borom dafa waxul kenn fan la ak kañ la ak nan la.
Wallaahi.
Kon bu dajee waxtu mu ñëwee rek, ñu waxoon la bu yàgg ne ci betteel lay jóg. Sama papa dafa am bés mu ne ma Habib, nañ dem dëkk ci armeel ya waay.
Maam Alaaji Ibrahima Sakho.
Waaw.
Mu ni la
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma kon que affaire bi kenn xamul fan la ak nan la, nga noppal ñi lay yóbbu.
Allahu akbar.
Waaye xam nga li ci yéeme moo Pape Tafsir Sakho.
Waaw.
82, 81, ñi ne 83, ñi ne 83, 80 ans. Ala kulli xaalin, maam sunu maam Seydi Hadj Malick moo ne woon tubaanu amaluna yowmal xamisu lahu wa yowmal usnayni fi
istighfaari zil juróomi. Wallahi.
Pape Tafsir 83 ans la Ibou Sakho dund.
Seet.
Samedi la dem Barzak. Pape Tafsir ñëw roy ko. Weer wala passé daf ne man am naa 83 ans. Ma ne ko après mu ne sa baay du loolu la dund. Mu ne ma du moom laa remplacé. Mu ne ma pare naa samay bagage.
Ku la wax loolu?
Tafsir Sakho ci boppam ci mbooloo it ñu enregistré ko.
Allahu akbar.
Dund naa 83 ans. Ma ne waaw. Après mu ne sa baay lu mu dund? Ma ne ko 83. Mu ne pare naa samay bagage.
Laa ilaha illallah.
Ñoom yu mel noonu la ñuy def. Waaye nag ndokk bi nga xamee ne dañ ñu digoon ca tariixa ba ne sukuraat ba du metti. Moo tax léeg-léeg ni la dellool ma bunt bi ma nelaw tuuti nga ubbi fekk mu faatu.
Allahu akbar.
Am na nag ñoo xam ne ñi dañoo xandoor ca kaw. Di wequ di wequ di bësin, waaye ñun dañ ñu dig nenu bu leen di génn àddina sutura lay doon.
Dañ koy xam. Wallahi.
Maam Maodo ustulana bi sidikal jamil googu mu waxoon dafay làmb làmb ba yóbbu la ci armeel ya. Tafsir rob dañ ko ba set, nit ñi di soog a laaj kañ lañ koy rob.
Allahu akbar.
Moom itam xam naa ne amul kenn nit koo xam ne ki mën na wax ne sonal na ma. Boo doful sax da ngay mere say bokk ne lu tax waxuñu ma feebar bi, fekk feebar amu fi.
Wallahi.
Loolu moo wàcc ci sëriñam bi Pape Malick doon soppeem nag, daf ko daan waxtaane lu bare.
Ndeysaan.
Pape Malick nangam, Pape Malick ma jox garam bi ba mu ko gisee ne ko waa yow Tafsir, Pape Tafsir rek ngay jox, bàyyi ma man maa ngi Mbay Saaxo. Mu ne Mbay Saaxo la wax bàyyi naa la. Ma ne mu ne ah moom mu ngi mos de, yow yaa mosul parce que doo fi ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nit ku woyof la, ku bëgg njaboot la, ku mën a dox diggante gàcce ak us gor la. Nit la ku fonk lool fi mu bokk, te ki muy gën a xeeb mooy ku fonkul fa mu bokk.
Wallahi.
As gor a ngi su baax su silwise, koo xam ne làmmiñam wi mësul jëkkati luy indi ay. Yàlla na yàlla yërëm ko ci barke Sayyidil wujudi wala mi suud.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na xippee ca biir àjjana te am nañ ci yaakaar lool nag.
Jërëjëf Sakho, kontaan nañu de.
Boo weddee yaakaar gi, boo demee nga gëstu suuratu lam yakun ni ca cat ya, boo ko liiree te firi ko dina dal sa xel. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam.
Wallahi. Macha allah. Jërëjëf Sakho, sëriñ Habib Sakho, yow itam nu ngi lay jaal di jaal bu baax sëñ Mbay Sakho, sëriñ Pape Ilimane Sakho, sunu soppe, sunu sëriñ, sunu xarit, moom itam jaal ko bu baax a baax a baax, jaal sëriñ Maam Ousmane Sy mi nga xam ni mooy caatu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick Sy, ñu ngi la koy jaal bu baax a baax Sakho Ilimane.
Maa ngi delloo njaal, waaye di joxe njaal pour plus particulièrement que Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Waaye nag perte la pour Sénégal yëpp, perte la pour ummat islam yëpp, perte na sax pour ñi nga xam ne bokkuñu ci l'islam te am cofeel ci Pape Malick.
Sakho.
Pape Malick dafa neexoon a sopp ci gis-gis, ci jëmm, te boo ko xamul woon, boo ko xamee ci saa si nga sopp. Pape Malick buy wax ak yow sax nag ndeysaan fa tabaarakallah san xaal, ñaari loxo yi lay teg ci sa kaw mbagg, jàmm sante bu neex.
Wallahi.
Te kat daf di jëmm joo xam ne ji li mu dox diggante gàcc ak doomu aadama kenn xamul lu mu toll. Xaalul nga di ko tawat dara, boo waxee rek mu la ñëw fa. Man daf naan jàmbulul joxe dara nga, moo tax duma sawar ci say mbir.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dina kaf ak yow, dina rey ak yow. Gàmmu Tiwaawan li muy xat-xat bu ma dugg see mu ne ana Mbay Saaxo, yéen ñaar ay jaam yu dul joxe dara ngeen, ay sang yu dul joxe dara. Nekk nit koo xam ne man teel naa koo xam parce que fekk naa ko Libreville jamono yu yàgg ya, waaye masul sopp nii rek la masa mel.
Wallahi.
Baax, woyof, bu àndeek yow, bu xekkee ne bitim réew la ngeen fekk fa ay nit yoo xam ne que yaay wax mooy kan, waaye moom du wax mukk boppam. Fala tuzakku anfusakum googu daf ko appliqué ba mu jeex. Xam naa nag ne bi ñuy wane bu yàggul mbiri mbas mi ak façon effort bi mu ci def ak di raxas loxo yi na mu doon wane, wéet naa feek moom ci diggante bi.
Waaw.
Ma ne ko sëñ bi, man li ma gën a jaaxal ci mbir mi mooy bu guddee boo taalee sa faar ci sa faaru ot, faaru kër pour xool sa diggu kër, bu ponkal ne cëpp ci kër gi te masque wu, police ngay woo.
Est-ce que
Ma ne ko léegi bu ponkal ne cëpp ci ëtt bi te masque wuwul, police ngay woo. Ma ne ko changement yu gaaw yooyu jaaxal na ma.
Wallahi.
Ma ne ko beneen bi ma jaaxal itam mooy am naa góor goo xam ne gi ci sama jumaa daf ndaat bëgg rëy nit ñi defal leen sàppe yi. Defal leen sàppe yi bi ñu reprendre ñama ñu la wax waxu sàppe. Ma ne ko yu mel noonu yi ma tiital. Waaye moom ndeysaan lépp loo ko laaj loo xam ne dafa jëm ci diine jaral na ko fanaan ci biti. Ku bëggoon askanam la, ku bëggoon kër Seydi Sëñ Babacar Sy la, waaye ku bëggoon Sénégal.